Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, les Sénégalais de l'intérieur comme les Sénégalais de la diaspora, di feelu si sama sœur Rama Samb, Rama Thiam bi nekk Italie, di encore saluer son courage, courage bi mu am ba mën a taxaw daal di jël initiative tontu Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara, dama bëgg wax la benn affaire, dama bëgg nga bàyyi Idrissa Seck. Ahmed Aïdara, Idrissa Seck du sa maas, du sa mappandoo. Idrissa Seck boxewul dans le même ring que toi. Idrissa Seck waxul sa ay wax. Idrissa Seck faalewu la. Idrissa Seck toppatoowu la. Munoo def ni moom. Yow munoo bàyyi jàmbur. Yow Ahmed Aïdara, ñëpp xam nañ la, xam nañu mercenaire nga, xam nañu lii ngay def nii yëpp c'est pour am na feneen fooy clin d'œil. Nii nga ñu clin d'œil woon ci élection yi présidentielle yi. Présidentielle yi koo àndaloon? Ñun nga àndaloon présidentielle, topp ñu di lambar lambari point kër Idrissa Seck. Lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, lépp la ñu xam. Lii du bees ci ñun. Xam nga lu ma bëgg? Nga ŋaang Idrissa Seck wadd, ŋaangal Idrissa Seck wadd, bàyyi jàmbur. Idrissa Seck du la tontu. Idrissa Seck dafa am ay jigéenam yu ko taxawal, loo xam ne benn bu dikk 100 dina dem, ndax ñun lépp lañu xam. Benn bu dikk 100 dina dem. Yow lii ngay dundee, mercenaire nga, lii ngay dundee. Yow il faut que ngay def nii, defal plaisir quelqu'un d'autre pour que soo paree mu wala jox la enveloppe. Maa ko wax, maa ni loolu mooy sa liggéey. Lii ngay def nii ci télé bi, xam nga pour lan la? Pour que soo defee noonu ba pare, ña contre Idrissa Seck wala jox la enveloppe. Tu vis de ça. Yow demal wuti loo def, demal. Lii ngay def nii du dara, lii ngay def nii du dara. Doo journaliste dara, tu n'es rien du tout. Du diplôme, làkk tubaab jàpp la bañ nga booy làkk tubaab di bégee mel na ku dër. May wax nga naan sëtu yonent bi. Xam nga ni yow doo sëtu yonent bi de. Sëtu yonent bi dina mel na yow nga mel na dàngin, kenn xamul looy nurool. Xam nga ni Rasulullah xeetam amul ku mel na yow. Man maa ne dàngin ngay nurool, kenn xamul lan ngay nurool. Bàyyil jàmbur. Idrissa Seck na dootuñu la may dara, dootuñu la may nga koy wax quoi que ce soit. Benn boo ko wax fukk dina dikk, te dina am yeneen ñu mel na man, dina am na Ramat Caam, am na Rabi si, dina am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñu ñëw wax ak yow. Yow yaay kan? Bàyyil jàmbur, duñ la ko may, duñ la ko may. Sa lii ngay dundee nag riba la, parce que pour waxal nit lu ne ñu lay ñu intérêt doo ngay dundee, intérêt, intérêt kese ngay dundee. Moo tax nga mel na mbaam xuux, kenn xamul lan ngay ndurool. Bàyyi jàmbur, dootuñu la ko may. Benn bu dikk, incha Allah beneen dina dellu. Tant que mi ngi fi, réseaux sociaux yi kenn moomu ko. Ni nga mënee nekk ci télé bi di wax, noonu la ñu mën a amee suñu connexion. Ngay wax ñu lay tontu, dina mel na balu tennis bu ñëw dina delluwaat sa bopp bu dijj boobu. Bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur. Idrissa Seck faale wala moo tey ànd ak Macky Sall. Idrissa Seck Sénégal la ko ñor. Bu ko Macky Sall woowee ne ko kaay ñu ànd liggéey, day dem ànd ak Macky Sall liggéey ba mu neex. Waaye yéen ngeen xam ne taal dëkk yow Sénégal, bis bu tàkk yaa koy taal, bis bu Sénégal tàkk yaa koy taal. Gis nga yii nga fi def yépp, xoola yi nga fi def, kenn faalewu la yow, kenn nawloowu la, say mbokk moroomu journaliste sa nawloowuñ la. Ngay wax ma naan danga ci lan nga jàng, jàngoo dara. Yow làkk tubaab sax jàpp la, booy làkk tubaab di bëggee mel ne ku dër. Na nga bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur tout tranquillement. Waaye yow dañ lay xaar nag, maa ngi lay xaar ba déggati nga wax Idrissa Seck dara. Lépp loo ko wax, bu soobee Yàlla di nga dégg loo mosul dégg, parce que ñun lépp la ñu xam. Barki dem nga doon ñëw point bi sibooru di ñëw di lu nekk nga taxaw di wax, koo romb taxawal wax, bëgg a xamante ak ay xaritu Idrissa Seck di raam di yollo si yollo si. Tey jii nii nga gis ni Idrissa Seck, xam naa nee nga yaa boobu yaakaaroon day nekk président. Koo yaakaar ni day gagné, day nekk président rek nga wékku ko. Fi mu ne dangaa foog ne fee nga yaakaar, foog nga yaakaar dañu nekk président. Waaye xoolal, président Yàllaa koy nommé doomu aadama. Yàlla mooy jox pouvoir ku mu neex. Bàyyi jàmm nga naan jeexal na leen. Idrissa Seck moo wax dëgg. Tàgge ngeen ko politique, tàgge ko politique ba sonn, ngeen koy gisaat rek muy dem. Bàyyi leen ko, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Boo leen ko deful ni ko Yàlla def, sonn rek ngeen di def. Bàyyi jàmbur, kenn du la may dara nag. Sa bopp bu dijj bii